Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ànd ak yéen ci sunu dars allamani habibi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñuy jël sang bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal bim ñu jàngal du'a u zihab ilal masjid, ñaan booy dem jàkka. Xam ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dundam yépp Yàlla la ko jox, sallallahu alayhi wa sallam. Salaatuhu lillah, nusukuhu lillah, xayaatuhu lillah, mamaatuhu lillah. Moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam julleem yépp Yàlla la ko jagleel, jaamu yàllaam yépp Yàlla la ko jagleel, dundam gi Yàlla la, génn àdduna gi Yàlla la. Moo tax Alquran ne: qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Fa kaana fi kulli waqtihi zakkaaran lillah. Moom yonente alayhi salaatu wassalaam ci dundam gi yëpp, 24 heures sur 24, lépp daf ko tudd Yàlla tabaraka wa taala. Yazkurullah fi qiyaamihi, bu daan jóg day tudd Yàlla. Wa qu'uudihi, bu daan toog day tudd Yàlla. Demam day tudd Yàlla, dikkam day tudd Yàlla. Lu tax? Ndax Alquran moo ko waxoon ne: wazkurisma rabbika bukratan wa asila, del tudd sa turu boroom suba ngoon. Moo taxit dundam yëpp mu def ko tudd Yàlla. Tëdd, bu daan tëdd day tudd Yàlla, bu yeewoo day tudd Yàlla, bu dugg ci toilette day tudd Yàlla, bu génnee day tudd Yàlla, buy génn kër gi day tudd Yàlla, buy duggaat ci kër gi day tudd Yàlla, buy dem jàkka day tudd Yàlla, bu génnee ci jàkka ji day tudd Yàlla. Moom 24 heures sur 24 lépp dafa am azkar, lépp amul lu amul azkar lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewul. Looloo tax ab jullit am royukaay bu rafet ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla di ko orienté naan ko: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Dëgg-dëgg, bu fekkee da ngeen a bëgg toppandoo, da ngeen a bëgg royukaay, yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngoog. Ñu war koo roy ci loolu. Moom yonent alayhi salaatu wasalaam mu jàngal ñu suñuy dem jàkka lan la ñuy wax. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan dem jàkka, bu génnee këram ba jàng ñaanu génn kër, li muy wax mooy: allahumma ij'al fi qalbi nuuran wa fi lisaani nuuran wa fi sam'i nuuran wa fi basari nuuran wa min fawqi nuuran wa min tahti nuuran wa an yamini nuuran wa an shimali nuuran wa min amaami nuuran wa min xalfi nuuran waj'al fi nafsi nuuran wa a'zim li nuuran wa azzim li nuuran waj'al li nuuran waj'al nii nuuran. Ñaan bu gudd la. Tey mën nañ cee yem fii. Bu ñu amaatee dar suñu eggali ko. Allahumma ij'al fi qalbi nuuran. Yow Yàlla, Yal na nga def ci sama xol leer. Allahumma ij'al fi qalbi nuuran. Yàlla, maa ngi sàkku ci yow sama xol bi nga def ci leer. Wa fi lisaani nuuran, nga def ci sama làmmiñ leer. Wa fi sam'i nuuran, nga def ci sama nopp, samay dégg leer. Wa fi basari nuuran, nga def ci samay gis, samay bët leer. Wa min fawqi nuuran, sama kaw nga sotti ma leer. Wa min taxti nuuran, sama suuf nga defal ma ci leer. Wa an yamini nuuran, sama ndeyjoor nga leeral ko. Wa an simali nuuran, sama càmmoñ nga leeral ko. Wa an amaami nuuran, sama kanam nga leeral ko. Wa min xalfi nuuran, sama ginnaaw nga leeral ko. Wa jaal fi nafsi nuuran, man ci sama jëmm ji nga defal ma ci leer. Wa azim lii nuuran, nga muur ma ak leer. Wa azim lii nuuran, nga màggal ma ak leer. Wa jaal lii nuuran, yow Yàlla nga defal ma leer. Wa jaal nii nuuran, man ci sama bopp nga def ma leer. Mbokk jullit yi, ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal jullit bi te moom mu ko daan def. Xoolal lii Yàlla tabaraka wa taala wax ci Alquran ne moom Yàlla mooy Allahu nuuru samawati wal ard. Moom Yàlla mooy leeral asamaan ak suuf, mooy leeraay bi. Leer ndeke kon kenn mënu ko am lu dul mu bàyyi ko fa Yàlla. Léeg-léeg nga gis doomu aadama rek ci jullit yi, nga xool ko rek xam ne kii dëgg-dëgg dafa am leer. Allahu akbar. Ci léppam nag, boo xoolee kanam gi rek ak yaram bi rek ak jëmm ji, nga sentir ci moom leer googu Yàlla di wax. Moo tax jullit yi aljanna dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal leen leer, Yàlla mottali seen leer googu. Rabbana atmim lana nuuran, ay yow Yàlla, leer ga ñu mayoon ci àdduna mottalil ñu ko fii. Allahu akbar. Wala même waa safara buñ demee safara dañuy ñaan Yàlla leer. Waa safara buñ duggee safara dañuy ñaan Yàlla leer ci nafs aaya. Aaya boobu lan la? Ah, waa safara dañuy wax waa aljanna, xool leen nu ndax ñu am ci seen leeraay gi ngeen leer, seen kanami leer, ndax yowmal qiyam ñi daan jàpp daan dem ci jàkka yi, Yàlla day def seen jëy projecteur day leer nañ. Moo tax waa safara di leen xool naan leen unzuruna naqtabis min nuurikum, waay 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 waay, xool leen ñu waay ndax ñu mën a am ci seen leeraayi kanam yi, ndax ñu mën cee gis mën a jàll. Ixwatal iman, ma ajmala min xayaatin, min xayaati zikrin wa du'ain. Dara gën ta rafet dund goo xam ne jullit bi su koy dund dafay dund ci tudd Yàlla tabaraka wa taala, dafay dund ci ñaan. Sa lépp ñaan la, sa lépp tudd Yàlla la. Booy lekk da ngay tudd Yàlla, booy tëdd, booy naan da ngay tudd Yàlla, booy tëdd, boo yeewoo, lépp looy def rek foog nga jiital ci Yàlla. Dund googu dara gënu koo neex. Xawfun wa rajaa, tudd Yàlla ak ñaan Yàlla, ragal Yàlla ak yaakaar ko, dara gënu koo neex ci dund jullit. Foo nekk say rongoñ di tuuru ngir Yàlla. Mu nekk jàngale boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko, jàngale na ko, jëmbat ko ci toolam boobu di toolu sunna. Laallana naqtif, lu tax ndax bis bu nekk nuy wit ay fleur ci tool boobu di ko xeeñtu ngir ñu xam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doon jëmmam, lan moo doon sunnaam. Loolu tax saa yu génnoon jëm jàkka Ñaanu jëm jàkkalay ñaan, te mooy allahumma ij'al fi qalbi nuuran wa fi lisaani nuuran wa fi basari nuuran wa min fawqi nuuran wa min tahti nuuran wa an yamini nuuran wa an shimali nuuran wa min amami nuuran wa min xalfi nuuran waj'al fi nafsi nuuran wa a'zim li nuuran wa azim li nuuran waj'al li nuuran waj'alni nuuran. Ñaan yu gudd la, waaye mën nga cee tànn benn, yow jullit bi, ngir nga boole ko ci sa dund. Soo mënee yëpp baax na, soo mënul nga góorgóorlu nga mën ci benn. Sikk nekk ci ne jaam bi su jegee sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla may ko leer. Yaj'al li abdihi min an nuur bi qadri ma yataqarrabu ilayhi. Kem loo gën a jege Yàlla rek, Yàlla branché la lumière bi nga leer foo toll. Kem loo gën a jege Yàlla, kem loo ko gën a sori ngay gën a lëndëm. Loolu ci dund gi ñuy dund te da ngeen koy seet. Da ngay xool nit nga xam ne kii dafa am leer, nga xool nit dafa lëndëm ñuul ko kenn xam lu muy nuru, nga dégg ñu ne oh waaw yii de amul benn leer. Loolu da ngeen koy gis ni jahran yaqzatan nga koy gis. Mën ngaa gis nit rek nga xam ne kii amul benn cër ci Yàlla. Mën ngaa gis nit nga mën a seede ne kii ah am na lu mu àndal de. Loolu Yàlla moo koy def. Loo gën a jege Yàlla ci jaamu Yàlla, ci ay nawaafil, ci ay azkar, sunu borom subhaanahu wa taala branché la leeram gi, ndax moom moo ko yore. Jàngeen allahu nuuru samawati wal ard. Mu ne kem loo gën a jege Yàlla rek, sunu borom subhaanahu wa taala di la branché loolu. Xam ngeen ne ëllëg doomu aadama mënta mucc lu mu am ngërëmal Yàlla ak kontaanteem, mu def santaane Yàlla yi, moytu tereem. Ci def santaane Yàlla ci la ko leer di dikkale. Ataahu nuuran, ci la leer di la dikkalee, ci la la njub di dikkalee. Jàngeen sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne assalaatu nuur, julli leer la. Gis nga julli rek ci boppam leer la, leer la goo xam ne daf lay leeral nga xam li ngay def ci lu baax, nga sori lu bon. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Looloo tax mu ne maanaahu annaha tamna'u min almaasi wa tanha anil fahshaai wal munkar wa tahdi ila sawaab kama anna nuur yastadiu bihi. Moom julli googu daf lay tere def ay bakkaar ak yu ñaaw, daf lay jubal ci lu jub, comme ni ngeen xamee ne ni mu nekkee leer boo xam ne doomu aadama dana ci leerlu. Innaka tara an nuur fi man qaama yusalli lillahi azza wa jal. Allahu akbar. Saa yi nekk nga gis kuy jullil ngir Yàlla, kooku ñaar ñii sax buñ taxawee nga mën a seede ne kii jullikat la, kii du jullikat. Jullikat bi da ngay gis ci moom ay asaaru leer ci kaw ba ci suuf. Ay ki sori Yàlla, bokkaalekat bi, da ngay gis mu lëndëm, kenn du xam lu mu nuru, du am benn sifaat ci melokaan yu rafet yi, ci melokaan yu baax yi. Loolu Yàlla moo ko def. Même ci ñiy jullit ak ñi dul jullit, da ngay gis bu ñuy màgget sax du ñu nuroo. Bi jaawu kuy julli ak bi jaawu ku dul julli sax du nekk benn. Day leen ko seetlu, jullit yi seeni bijaaw ak ñi nga xam ne ñeneen du sax nekk benn, seen lépp du nekk benn, ndax Yàlla tabaraka wa taala moo koy ràññee, moo koy séparé. Moo tax mu ne da ngay gis sax ci jullikat leer. Waxoon nañ ci njël Xasanul Basri rahimahullah, ñu ne ko lan moo tax ñuy jóg njël di julli, ñuy naafila guddi, lan moo tax seen kanam yi leer?
Fa qaala li annahum xalu birrahmani fa albasahum nuuran min nuurihi. Waaw Xasan, lu tax ñuy julli guddi ñoom dañoo leer? Mu ne ndax ñoom dañoo wéet ak Yàlla, ba ñu wéet ak Yàlla, Yàlla solal leen ci lumière am yi. Allahu akbar, allahumma ij'alna minhum. An nuuru najidhu tatajalla fi xayaati, da ngay gis leer gi di jolli. Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala wax ci Alquran: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Ca dëgg dëgg dëgg, leer gu wér bàyyeekoo na ci Yàlla, ñëw ci yéen. Ñetti mbir war nañ koo bàyyi xel. Yàlla leer la, yonent bi leer la, Alquran leer la. Moo tax Cheikh Abdul Hamid Kishk mu ne Yàlla leer la, Allahu nuuru samawati wal ard. Alquran leer la, laqad qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Alquran leer la, l'islam leer la. Léegi nee na ku am ñetti leer yi, kayfa yaisu fi zalaam? Jullit bu am ñetti leer yi ba pare nekk ci lëndëm, ndax loolu xel nangu na ko? Yow ñetti projecteur tiim la, fooy dox ñu ànd ak yow, ba pare nga lëndëm. Waaw, allahu akbar. Ku am ñetti leer nooy nekk ci lëndëm? Loolu la seex bi laaj. Question bu am solo, bu am importance. Yàlla leer la, Alquran leer la. Mu ne kayfa yaisu fi zalaam, naka la jullit bi di dunde ci lëndëm? Allahu akbar. Ixwatal iman, looloo tax sunu Borom subhanahu wa taala ba muy tagg demkati jàkka yi, ñi nga xam ne dañoo leer, mu ne fii buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bilguduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqami salati wa ita'i zaka yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Borom bi nee na ci néeg yi, néegi Yàlla yi laa joxe ndigal nañu yëkkati sama kàddu, sama tur, dañ may sàbbaal suba ngoon. Mu ne am na fa góor ñoo xam ne njënd ak njaay soxlalu leen, maanaam alalu àdduna intéressé wu leen, njënd ak njaay. Ñoom tudd Yàlla, ñoom bàkk Yàlla, julli, joxe azaka, ndax ragal bis bi nga xam ne xol yëpp danañ tourner jëm ci Yàlla. Mbokk yi, neen góorgóorlu ci ñaan yi ñuy jàng. Temps bi ñu am doy na sëkk. Temps bi ñu am di taxawaalu, di wër, di lambar lambari te dafa ñu tus. Ngalawaay nañ def occasion di jàng sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ñu mokkal azkaar yi. Waxtu wi doy na de, bisa ngi ñëw dana ñàkk waxtu. Am nañu ay waxtu yu doy pour dund sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour jàng ko, pour xenc ko, pour mokkal ko. Ndax jamono ngi ñëw kenn dootul am waxtu. Góorgóorlu leen, ngeen profité ci temps bi ngeen am, waxtu wi nu nekk. Xam ngeen ko, xam ngeen ne waxtu wi doy na pour dund sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, pour jàng ko, xenc ko, lépp lu mu doon def nga ci góorgóorlu sa kemtalaayal kàttan. Incha Allah, comme ñaan bi dafa gudd, ñu dagg ko fii ba ëllëg ak jàmm. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu barkeel ñu liñ ci jot a mokkal, jot ko cee jàng. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.